Tudd Ousmane Diallo, chauffeur guinéen la. Ñoo nekk fii ci frontière Guinée Sénégal bi. Ñooy fii di dund dund bu métti ak fermeture frontière bi. Ñooy sonn fii bu baax baax. Bari neen fii, oto yi dañoo bari, yàgg neen taxaw, dañoo feebar fii ba sonn. Mais heureusement, sécurité sénégalaise bi, tel que la gendarmerie, la police, eaux et forêt, la douane, ñoom ñoo ñëw di ñu jàppale. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Fu mu ne nii ñun ñooy fi liggéey, liggéey bu noble lañ am, waaye nguur gi Guinée ki jëlu ko ci sérieux, parce que boo seetloo nii, coronavirus dafa tëj entreprise yu bari yu am importance, mais dañoo bàyyi oto yi di daw. Waaw, léegi kii kese, président bi kese moo mun a tëj frontière bi. Loolu gisuñu ko woon fenn. Léegi ñuy ñaan gouvernement ouest africain yëpp nañu mbooloo ñu jàppale ñu, Alpha Condé jàppale ñu, ñu tëj frontière bi, ñu mun a liggéey. Fu mu ne nii def nañ fi 4 mois, kenn gisul famille am. Affaire bi lu doy waar la. Oto yi ñuy fii taxaw, marchandise yu bari dañoo yàqu, dañoo yàqu. Loolu perte la, perte bi dafa bari. Boo seetloo ni ñetti frontières yi, mënuñu leen wax ni nombre de camions yu fi nekk dañoo bari te ñëpp dañoo sar. Fu mu ne nii benn oto takkutul. Xool leen oto yi nii dañoo taxaw ba kii bi yëpp, pneu yëpp yàqu. Fu mu nekk, fu mu ne nii gis ngeen comme exemple oto bi taxaw na ba yàqu, pneu yëpp yàqu. Fu mu ne nii boo ko démarré du démarré. Fu mu ne nii entretien général lay commencé waate doog a commencé liggéey bi. Ñooy ñaan
Tali bi.
Tali bi aussi, tali Guinée bi ñëpp xam ne ko, yoon boo xamante ni motul 200 kilomètres. Man damay wax ni gouvernement bi jël ñu ko ci sérieux, sinon war nañ goudronner kii boobu quelque chose moyen de 200 kilomètres. Li nga war a daw 2 heures et demie, da ngay def 48 heures, yenn saa yi 72 heures. Affaire bi lu metti la.
Tali bi baaxul.
Tali bi baaxul, oto yi ñu ngi fay daanu. Xëy na ni kon ke presse bi ñëw na, jaar na ci kii bi, mu ñoom mun ne leen tegtal, wone leen preuve à l'appui ndax li may wax dëgg la am déet. Waaw, gouvernement bi war na ñuy jàppale ci yooyu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ñu ngi leen ñaanal atu jàmm 2021. Jërëjëf.